Ah, jaaxle jeex na kat, ndax Baye Cheikh Yade mi ngi fii Touba quartier Ngiraneen. Baye Cheikh Yade nag day faj hémorroïde, tension, day faj tamit diabète, dina faj tamit siti, dina faj mboolem xeeti jàngoro yoo xam ne nit judduwaale wu ko, da koy faj. Ba ci góor gu tële, boo ñëwee si moom si judduwaale ko dina ko faj. Kii mooy Baye Cheikh.
Waaw, xam nga nit boo dee wax, waxal li nga man tam nekk dëgg. Wax lu waaye wax lu ma ba amul ba njëriñ. Mboolem jéem boo xam ne jiitu ju mu saab doom te war ko am ma jox garab jëkkër mi nelaw lu ci bari moo ko leeral te la ma sant càmm daa faa dem mu ne ma waaye garab gii damaa gën a doy ndax gii ki ma ko jox affaire ci saan maam la, néegu baay rab la, néegu ndey rab la. Ku am lu kenn amul doomu adama joxu la ko, kooku kenn mënu ko kañu pour lu bare bare. Ah, dama di mag te ma mu ko ci yu bari, am na wax yu bari ba ñi di ko wax ku ko di gëm ko daa nekk loola neex. Bind Yàlla kenn du ko toppi, jàngoro la ñuy faj, waaye li Yàlla bind kenn faju ko. Danoo am Sëñ Tuubaa, am Cheikh Ibra Fall, amu ci menn réew mu dul Sénégal. Kon garab gi Sénégal fa man jël ci garab ak yaa jël jàngoro ji te man di am sunu garab yi moo ko gën, moo ko man. Ndax man am naa kër bi ñaare ak bi ñaar ci juróom-ñaareel, musuma jox kenn garab te wéru. Xam ne da nga ko jël woo ma ma xam ni nga ko jëlee. Jàngoro ju ma doon bu fekkee du wér doo fi ñëw, mbaa bu ñëwee doo jox garab, ndax ndigal la. Néegu baay rab la, néegu ndey rab la. Boo amee garab goo xam ci Tuubaa kenn amu ko ku dul yow, am doomu aadama jox la ko kenn noo bokk garab mbaa koy noo ko bokk noo ko def baa bi def ko du am. Te Cheikh Fall Mboor bi ma indi fii moom laa gën a dellu kër gi, ndax ku ne defoon ne du ma faw Mboor ñëw fii, waaye bi ma fi ñëwee ndigal ni ma fi ndigal moo fi téye la ma laaj ca Mboor ñi duma ko laaj Tuubaa.
Baye Cheikh, tey bu ñu doon wax boppam, kañ la dugg ci faj ak kañ la tàmbalee faj?
War na ne tey 43 at ci ren, 43 at ci ren maa ngi ko jox ba ñu man bi ñu ko jox ba 22 laa.
Kon xam-xam bi da nga ko doon.
Boobu saa bàyyi ngi dund affaire rab la, boobu saa bàyyi ngi dund ba ma ñëw su ma mu ñëw fanaan néegam daa mu ne sala daa matul ku ma tudde mu ne waaw tax nga nag fii fanaan démb tey ma ne ko da am te ci mbooloo moo xëy du ma leen xam te dañuy gas ay gas ci àll bi di ma yóbbaale.
Boobu da nga ko gént wala?
Maanaam gént la ànd looy la, ndax noonu su néeg néegu rab la. Bàyyi na ma sa néegu day rab la, néegu baay rab la. Boo leen dafee maa nga ragalee da ngay dof, bu leen daw, bu leen ragal di laa fa dañuy dikkaale di yaram di mi doom adama dañu indi yoral bi lu ñu wax nga bind lu jëm nga bind ko ci laa jël bi bu ñëwee nu dem wër fu ne garab bu ñu gas wax la koy jënd ak la muy jëriñ, mu bind bu ma yeewoo daal fi bind fi saasi ba léegi jox garab gi ne jeex na. Yi tudd jàngoro yëpp nekk am jabet mais mëneesu ko faj du dëgg. Koo jàppante day wér, feebar ku doon ku wér day wér. Ko bu la saraxee bu dee ñamu bonoo xelal ci sa biir wala kër émuri muy jaagare Kajoor soo piis feebaru góor dog dog bu yàgg ci nit kii siti ki nga xëy dafa néew dootu ci doole ko ba dee ku ñu doole jéem ci dara, waaye ki ci doole bu ñëwee mu deñ.
Waaw, feebar yooyu bëri na, muy ndoxu siti ak góor ñi nga xam ne bii ñu baal ñu ci kàddu gi dañoo tële noonu, ndax faj bi yomb? Ndax gis nañ feebar bi bëri na trop ci askan bi.
Ku ko defee te nekk góor, waaw, ki nekk góor jéem ci dara, ki nekk góor daal mu tële bu fi jéem gën ngaa bari du ko jël ñaari te dëjul, ndax man du doo xëy di doo ko doon ci bàyyi mbaa ci maam ci saan la ci saan ñoo ma ko jox kenn ku ci Tuubaa gii àggul Tuubaa kenn du ma ci ay bokk garab ku ko wax na li wax na ko wax ma jox la garab nga fanaan su jàngoro génn ma jox li ma jox la kenn doo ko dégg ci benn rajo, Ku nekk na mën naa lu ko neex. Nga xool loxoy nit ne ko naa nga war a dal, naa nga war a dal. Reer ba léegi sa cere sa yàpp ne da ngay li saxaar maa ngi wax koo xam ne kii ma nga ca Màkka te lu wax day am Yàlla bindu ko kenn. Kon nga xam bés ba ngay judd bés ba ngay dee.
Ndax Baye Cheikh wax na mën nañu wax feebar yooyu lan moo koy jox nit?
Feebar yooyu ñi nga xam ne ba ca feebar sida bii naa boo toogee mu tooga nag boo ko yooyu yëpp du dëgg. Ab yomb sida ci musu ko gis. Ab yomb sida góor rek sida mbaa jigéen. Góor gi xam ne gi nekkul góor kenn du ko faj sida, du ko def ndax daf diir bu wàllee daal ci sëñ bi dafa bàcc la woon ne arrêté daa bu wax ci rajo ba nga laaj ma ko wax ko nii waaye waruma waaye boo ko mos a di fii wér nga kenn du ko jël fii benn yoon ñaar ñetti yoon te wéroo féer góor dong la bu génnee ba jeex ba wér. Li Yàlla bind donc kenn mënu ci dara waaye li nga xam ne ko jox bi di jàngoro am na saafara yu ko mën a faj. Lii cosaan la bokkul ak fay ak ñu lay waxal mbaa naa ma naa jox naa garab wér naa tane naa yóbbu naa ko diw du dëgg. Man kenn woo ci rajo ne dama naa ko ci xeete benn yoon ñaari te wéruma kenn du ko dégg daf naa ci tubaab yi.
Ndax Baye Cheikh tey ku bëgg am wéradi du ñëw ci moom Baye Cheikh ni ko feebar bi mënu ma ko faj?
Ah kay.
Li nga ko wax.
Ah kay. Wax naa ko ci rajo tubaab bii nee naa ko ki juddu ne ku góor jéem ci dara ki ñu fekk xala ne ku ko man ki ñu la ngeen seet ku ko mën liggéey kay ay rab di kiris ak a say mu seet ku ko man bokku ci. Ki juddu ne ku góor bokku ci. Jigéen ji warut am doom Yàlla waru ko am bokku ci. Ki juddu ne góor yàq du daanu mu du am doom bokku ci. Lii jàngoro daal lañuy faj waaye li Yàlla def moom jéem ci dara waaye li nga xam ne mooy jàngoro kenn dégg saafara bee dem maa ngi 85 ren waaye kenn weddigu moo tax man ñuy faj fi maa ci mag maa ñëw ci bëggul bëriwul waaye wala de boo dikkee damay làkk loo wax mu ne waaw làkk bi lañu gëm waaye gëmuñu seen bopp ba ci affaire di Sëñ Tuubaa amul ci benn réew mu Sénégal, maam Cheikh dafa amul fenn fu dul Sénégal ca yoon si jëkk ya su noonu ba dee ba léegi Sëñ Tuubaa kenn jëru maam Cheikh mi fay ànd mu di ko wut naa dem at kenn jëru kon ñu ne am kenn amu leen.
Waaw, boo déggee Baye Cheikh bis bu dañuy dégg Baye Cheikh ni boo ñëwee ci moom faj bu gaaw a gaaw lay daal di faj, lu waral loolu? Loolu la Yàlla may la wala da nga ko jàng?
Parce Yàlla ndax ak ndigal sama yaay la génn sama baay gërëm na ma sama sëriñ jëm sant naa ko monsieur ci Fall Mboor lépp sama xel def ci moom ñeme naa ko ndax bokku ci néew maam Cheikh sa maam rek ko ñëwul loolu day maam Cheikh lu nekk ci maam Cheikh mi ngi ci moom bu may ni fi la ñoom Cheikh Adie torox kër gi ci Mboor du ko am fenn bu ma kër ga ca Mboor la ba ku ñëw fi fàtte goo kër kon lépp Yàlla koy joxe ak ànd ak ku baax te su Cheikh Fall Mboor ku ne xam ne ci poy la ciy jiw waaye bokku ci ñu bari.
Kon Baye Cheikh tey day faje ci garabu olof wala da nga koy booleeg alxuraan?
Jàng naa alxuraan.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo noonu, kooku mooy Baye Cheikh Yade. Ku ko bëgg a jot na ci numéro yi, wooteel 78 100 65 41 wala nga woote 76 484 31 04. Loolu mooy numéro téléphone am moom Baye Cheikh Yade. Ku ko bëgg a jot, boo ci war di nga ko jot. Waane nag numéro yéen ngeen gis ci panel bi mooy numéro Mbedd mi TV, ngeen abonné.